من صنع ربي جل في عليائه عليائه، وتبارك الاسم العظيم كمالا. سبحان الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi dellusi ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, dama doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttalante la. Ñu ngi ñëw ci sunu ñaareelu jataay ci maanaam miracle mathématique ci alquranul karim. Alquranul karim, niñ leen ko doon waxee rek, dafa doon wax ju yéeme joo xamante ni li ci suñ borom dëxëñ ci xam-xam, li ci nekk lépp, doomu aadama moom mënut a produire lu mel noonu. Suñu borom maanaam wax na ko ci alquran ne du ngeen masa indi lu mel ni alquranul karim. Ñu waxoon leen ne nag maanaam gis nañ ci alquranul karim maanaam chiffre yoo xamante ni dafay répété wu ci alquran ay yoon yoon. Ñu jëloon ci chiffre bi nga xamante ni mooy chiffre 19, muy 19, mooy chiffre 19. Te alquranul karim, boo demee ci suratul muddathir, mu ngi tudd alayha tisaata asar. Alayha tisaata asar, suñ borom tudd na ko ci suratul muddathir, doon ci junj limu malaayika yi nga xamante ni ñooy malaayika yi zabbaane yi nga xamante ni ñoo ne ca sawara, war nag mbuugal ñi nga xamante ni ñoo weddi suñu borom subhaanahu wa taala ëllëg yowmal xiyaam. Ba nga xamante ni saar yu wàcc na, Abu Jahli, niñ ko doon waxee rek, dafa doon wax ne di ree daal, di wax ne maanaam mel ni kuy xeeb 19, chiffre 19, di wax ne maanaam bu dee lool rek moom ñoom jaaxaluñ ñu daal, ndax 19 ñun waa Màkka bu ñu leen sotee ñoo leen di man. Bu ko defee ñun moom la ca des moom dinaa ko mën a lijjantil sama bopp, dinaa xam fi may jaar ak ñoom. Te suñ borom nee na chiffre 19 boobu daf koo def nag mu doon loo xamante ni fitna la, te fekk na fukki kuréel lañ ak juróom ñeent ci malaayka zabaani yi. Kon suñu boroom wax na ne kon fitna la, daf koo def rek mu doon fitna ci yéefar yi. Wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lilladina kafaru, mu doon fitna ci yéefar yi, waaye nag mu doon tamit kóolute ci ñi nga xamante ni waa ahlul kitaab lañ ci chiffre 19 boobu, ndax suñu borom indi na ko ci seeni téere. Bu ko defee mu doon kóolute ci ñoom, waaye nag doon loo xamante ni dafay dolli ki nga xam ne dafa gëm suñu borom subhaanahu wa taala, daf koy dolli ak ngëm. Ndax da ngay gis alquraanu karim, maanaam ni ko suñ borom subhaanahu wa taala tëralee, mu nga xam ne lii nii doomu aadama bu fekkoon ne moom képp a koy def, su boobaa njuumte dina am. Ndax da ngay gis buñ duggee ci jataay bi, da nga gis maanaam loolu ni muy feeñee ci biir jataay bi fi mu toll nii. Kon doon na chiffre 19, maanaam doon na maanaam li nga xamante ni mooy dana dolli ñi nga xamante ni gëm nañ suñ borom, dana leen dolli imaan. Waaye nag yéefar yi nga xamante ni wala gaa yi nga xamante ni dañoo am feebaru xol, buñ déggee alxuraan di tudd chiffre 19, ñoom dañ doon questionné, di laaj naan: maada arada allahu bi hada masalan? Wala yaqula alladina fi qulubihim maradun wal kaafiruuna maada arada allahu bi hada masalan. Ñoom ñu ngi laaj di questionné ne lan la suñ borom subhaanahu wa taala namm, lan lay wax ci rek ay chiffre 19. Fekk chiffre 19 dafa am lu ci suñ borom subhaanahu wa taala dëxiñ. Kon ñu ngi tànn saar, ñu ngi tànn chiffre boobu nag ngir waxtaan ci, ñu ngi tànn chiffre boobu ngir waxtaan ci. Kon boo ma laajee ci njëlbeen gi ne ma lu tax nga tànn chiffre 19, ma ne la Yàlla moom moo wax loolu, moo ko wax ci alquran, daal di wax ne alayha tisata asar. Chiffre 19 nag lan lay taxawee? Si chiffre 19 dafay taxawee ne Yàlla moom mooy kenn. Loolu la chiffre 19 di taxawee, Yàlla mooy kenn.
Yàlla moom mooy kenn, Allahu waaxidun. Loolu la chiffre 19 di représenté, loolu la chiffre 19 di wone, Allahu waaxidun, Yàlla kenn la. Kon chiffre 19 loolu lay taxawee. Boo xoolee Allahu waaxidun mu ngi toll ci chiffre 19, nga wàññi ko, da ngay gis ne moom loolu lay représenté fi mu toll nii, mooy Yàlla kenn la. Kon Alquranul Karim dafa am saar yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Benn saar képp moom moo ci amul li nga xamante ni moom mooy bismillahi rahmaani rahim, te moom mooy suuratu Tawba. Te bi nga xamante ni manqué na foofu bismillahi rahmaani rahim gi, suñ Borom dabaatal na ko feneen. Ndax bu fekkoon ne suñ Borom dabaatulu ko feneen, fi mu toll nii dana am rëq-rëq bu am foofu. Waaye nag ci xikmab suñ Borom mu dabaatal ko feneen ci biir Alquranul Karim, te mooy bismillahi rahmaani rahim, allaa taalu alayya waatuni muslimin. Suñ Borom indi bismillahi rahmaani rahim foofu, mu mottali nag maanaam lim ba mu doon 114. Kon 114 yooyu dana ñëw, ndax bu fekkoon ne suñ Borom dabaatulu ko foofu, kon foofu mathématique boobu dafay damm ci côté boobu. Kon danañ dikk foofu insha Allahu taala ngir mu gën a leer. Kon bismillahi rahmaani rahim, li ci nekk ci ay xaraf lépp, soo ko doon xool, nga commencé ci baaga di ko wàññi, baa bi wàññi ko, daal di commencé ci bi as mi, maanaam di wàññi, di dem, di dem ba bismillahi rahmaani rahim yi jeex, da ngay gis ne loolu dafay taxaw taxawaayu 19. Kon bismillahi rahmaani rahim, li ci nekk ci ay xaraf lépp, maanaam mu ngi toll ci 19, moom lay taxawee. Kon dafa nekk ay preuve yoo xamante ni ku ci ne maanaam mën na koo vérifier boppam, mën na koo xoolal boppam, mën na koo gisal boppam. Buñ ko waxee ba eggal, yaa ki ko doon wax rek yéen a jéem fi mu toll nii. Kon bismillahi rahmaani rahim nga xamante ni saar wooy dem rek ci Alquran, daanaka moom moo koy ubbee ba mu des benn saar woo, comme ne ñu ko waxee woon. Bismillahi rahmaani rahim googu mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19, moom lay taxawee. Li ci nekk ci ay xaraf yëpp, boo ko doon wàññi, mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19. Kon Alquranul Karim, saar yi mu ngi nekk ci 114 saar. Saar yi nga xamante ni moo ne ci Alquran yëpp, li commencé ci Baqara ba minal jinnati wan naasi, li fi nekk ci ay saar ci Alquran, boo koy wàññi, mu ngi toll ci 114. 114 saar ñoo ne ci Alquranul Karim. Téeméer nag ak 14 boobu, muy 114 boobu, mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19. Chiffre 19 la buñ jël ful ko ay yoon, comme ni ma la ko waxee woon, nee naa la suñu Borom indi na chiffre 19 ci Alquranu Karim, muy alayha tisaata asar, mu leer nañ. Waaye nag léegi-léegi dana dikk ci forme boo xamante ni dafay taxawee beneen chiffre, waaye nag boo ko tasee da ngay gis ne chiffre 19 lañ dëxëñ ci biir, ful ko ay yoon yoon. Kon saar yi nga xamante ni moo ne ci Alquran yëpp, boo ko dee xool, 114 saar lay doon. 114 nag mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19, maanaam chiffre 19 lañ jël ful ko, multiplier ko juróom-benn yoon, mu jox la 114. Boo jëloon sa calcul, nga def 19 nga multiplier ko 6 fois, daf lay jox 114. Kon 114 mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19, te chiffre 19 mu ngi taxaw taxawaayu Yàlla moom mooy kenn, comme niñ ko waxee woon noonu. Kon aaya bi nga xamante ni, saar wi nga xamante ni moo njëkk a wàcc ci Alquranul Karim, muy Suuratul Alaq. Suuratul Alaq mooy saar wi nga xamante ni moo njëkk a wàcc ci Alquranul Karim. Suuratul Alaq, li ci nekk ci ay, maanaam li commencé ci li nga xam moom moo ci njëkk a wàcc, li commencé ci Iqra. Iqra, te balaa ñoo ñëw ci foofu sax, maanaam jëmmi Suuratul Alaq, jëmmi Suuratul Alaq, wala sax ñu ñëw ci après. Kon Saar wi nga xamante ni moo njëkk a wàcc Alquraanu Karim mooy sóoratul Alaq. Sóoratul Alaq nag, li nga xamante ni moom la ci suñu Borom subhaanahu wa taala njëkk a wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalam, allama al insaana ma lam yaalam. Suñ Borom loolu la njëkk a wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy suuratu Alaq. Boo xoolee li commencé ci iqra ba maa lam yaalam, loolu nga xool kalimaat, baat yi nga xamante ni moom mooy ko composé, mu ngi lay jox chiffre 19 ba léegi. Li commencé ci iqra, nga ne iqra benn ngoog, bismi ñaar, rabbika di ñett, allazi di ñeent, xalaqa di juróom, xalaqa bi ci topp di juróom benn, insaan nekk juróom ñaar, min nekk juróom ñett. Waaw, min alaq, min gi nekk juróom ñett, alaq nekk juróom ñeent, iqra daal di nekk 10, wa rabbuka nekk 11, 11, al akram nekk 12, allazi nekk 13, allama daal di nekk 14, bil qalami nekk 15, allama nekk 16, al insaan nekk 17, maalam nekk 18, yaalam nekk 19. Kon boo xoolee baat yi nga xamante ni moo composé li commencé ci iqra ba maalam yaalam, mu ngi lay jox chiffre 19 ba léegi. Kon foofu chiffre 19 moom lay jox ba léegi. Kon te jëmmi li nga xamante ni mooy li commencé ci iqra, iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akramu allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Loolu boo xoolee li ko composé ci ay xaraf, xaraf yi, maanaam boo xoolee xaraf yi ko composé, boo xoolee baatu iqra am na ñeenti xaraf yu ko composé, bismi am na ñeenti xaraf yu ko composé, rabbika am na ñetti xaraf yu ko composé, allazi am na ñeenti xaraf yu ko composé. Nga jàppee ko noonu, jàppee ko noonu nag ba egsi ci maalam yaalam. Kon boo wàññee maanaam xaraf yooyu nga totaale ko, daf lay jox 76, daf lay jox 76, muy 76 xaraf moom lay jox. 76 ba tey muy 76 boobu mu ngi taxaw taxawaayu 19, chiffre 19 lay taxaw, taxawaay boobu la am. Maanaam chiffre 19 la buñ ful 4 fois, ñeenti yoon. Chiffre 19 lañ jël ful ko 4 fois mu jox la 76. Maanaam da ngay jël sa calcul, nga def 19 nga multiplier ko 4 fois, daf lay jox 76. Kon jëmmi sax iqra ba ca maalam yaalam, li ko composé ci ay baat nee naa la 19 la, waaye nag xaraf yi ko composé boo ko wàññee nga totaale ko, daf lay jox 76, te 76 mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19. Boo ko benn chiffre 19 lañ jël multiplier ko ay yooni yoon ba muy ñeenti yoon, mu taxaw taxawaayu 76. Waaye boo ko tasee da ngay gis ne chiffre 19 boobu moom moo ci nekk. Kon suuratul Alaq nga xamante ni mooy saaru 96, saaru 96, suuratul Alaq. Boo wàññee suuratul Alaq li ci nekk lépp ci ay aaya, iqra bismi rabbika allazi xalaq, nga di ko jàng ba egg ca kalla laa tuti'hu wasjud waqtarib, ba saaru jeex yëpp, nga xool limub aaya yi daf lay jox 19, limub aaya yi daf lay jox 19. Waaw, kon jëmmi sax sóoratul Alaq li ci nekk ci ay aay yëpp mu ngi taxaw taxawaayu chiffre 19 ba léegi moom lay taxawee. Kon yaa ngi gis chiffre 19 bi ni muy répété woo di feeñ ak di feeñaat ci ay anam yu wuute. Loolu lépp di wane ne wax ji ki ko doon wax ak ki doon def, maanaam wàcc alxuraan ji, kenn la.
Te muy sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam 19 bi sax dafay tegtal ne Yàlla moom ci boppam kenn la. Boo commencé ci li commencé ci suuratu naasi, boo demee ca fa kaamil ba fam yem ca suuratu naasi, nga commencé foofu di wàññi saar yi, commencé ko ci suuratu naasi, teg ci suuratul falaq, teg ci suuratul ixlaas, di wàññi saar yi, di wàññi saar yi, di wàññi saar yi, di wàññi saar yi, ba egsi ci suuratul alaq, moom mooy nekk ci position 19 net fi la yem. Boo commencé suuratu naas yi, nga di ko wàññi, di ko wàññi ba egsi ci suuratul alaq, foofu da ngay gis ne saar wi ci boppam mu ngi position bi mu nekkee, fi mu taxawee, chiffre 19 la taxawee fi mu toll nii. Net fa la yem, fa la taxawee fi mu toll nii. Kon loolu doon ay mbir yu yéeme di wane ne ki doon wax alquran yi maanaam kenn la. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala di wax ne yéefar yi du ngeen mas a mën a indi lu mel ni alquranu karim. Wax leen ne leen sax bu ngeen dajale woon yéen ñëpp, nga xamante ni ngeen booloo ak seeni boroomi xam-xam ak li ngeen am lépp, ngeen dajaloo ngir indi lu mel ni alquran, du ngeen ko mas a mën a indi. Kon boo commencé ca suuratu naas yi di ko wàññi saar yi ba ci egsi suuratu alaq, da ngay gis ne position bi nga xamante ni suuratu alaq moom la taxawee, chiffre 19 la. Waaw, ba ci li nga xamante ni moom mooy suuratu alaq, li ci nekk lépp ci ay xaraf, jëmmi saar wi yëpp. Xam nga la ma la njëkkoon wax moom mooy li commencé ci iqra ba maalam yaalam. Waaye nag tey nag jëmmi saar wi yëpp nag nañ xool ñaata xaraf la am, ñaata xaraf moom moo ci nekk ci suuratul alaq. Boo commencé ci iqra, gis ne iqra mu ngi am ñeenti xaraf, bismi am ñeenti xaraf, rabbika am ñetti xaraf, allazi am ñeenti xaraf, xalaqa am ñetti xaraf, beneen xalaqa bi ci topp am ñetti xaraf. Yaa ngi dégg, al insaan am juróom-benni xaraf. Nga jàppe ko noonu nag, jàppe ko noonu ba egg ca fa saar wa jeexee, muy kalla la tuti'u wasjud waqtarib, ba saar wa fa mu jeexee, da ngay gis ne yaa ngi am total bi mu lay jox muy 285 xaraf. Jëmmi saar wi yëpp mu ngi nekk 285 xaraf, 285 xaraf moom la saar wi am. 285, chiffre 19 la taxawee, maanaam chiffre 19 lañ ci dëxëñ ci biir, nga xamante ni boo ko tasee da ngay gis ne chiffre 19 ci nekk. Ab chiffre 19 lañ jël multiplier ko ba mu nekk 285, nga xamante ni chiffre 19 dañ ko multiplier 15 fois, dañ ko multiplier 15 fois, 15 yoon lañ ko multiplier. Boo jëlee maanaam 19, nga jël sa calcul nga multiplier ko 15 fois, daf lay jox 285 xaraf net. Nga xam kon gis nga loolu ni mu yéeme, nga xamante ni alquranul karim moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ne afala yatadabbaruuna alqurana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Bu fekkoon ne bàyyikoowul ci alquran, bu fekkoon ne bàyyikoowul ci sunu borom, da nga ci fekk ay ixtilaaf yu bëree bëree bëri yoo xamante ni dafay nekk ci biir alquranu karim. Kon loolu dafay tegtale ne ki doon wax alquranu karim, ki ko wàcce kenn la, te muy sunu borom subhanahu wa taala. Kon dañuy yem foofu ba dikkaat ci beneen jotaay insha allahu taala, ci beneen saar jàllaat insha allahu taala. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
من صنع ربي جل في عليائه، عليائه، وتبارك الاسم العظيم كماله.